أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجونهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi yemoon démb si إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Mu doon wax si mbiri ayaati kursiyu. Ñu war a commencé tey suratu Baqara aya 255. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Démb doon na wax si mbiri ayaati kursiyu. Waxoon na ne saar yi gën si Alquran mooy suratu Baqara. Aay yi gën si saar yi si Alquran mooy ayaati kursiyu. Li tax mi gën mooy turi Yàlla ya fa nekk, 17 turi Yàlla yi nekk foofu noonu, taamul benn aaya boo xam ne mu ngi si Alquran, 17 turi Yàlla yooyu noonu dana fa nekk. Mi dellu di waxaat mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne jàng na ayaati kursiyu gannaaw waxtu julli fajar, gannaaw waxtu julli farata bu nekk, digganteem ak aljana li si jaar mooy dee. Bu jullee jàng ayaati kursiyu, bu dee aljana la jëm. Dellu na waxaat mu ne képp koo xam ne mu ngi tëdd si lalam, mu jàng ayaati kursiyu benn yoon, Yàlla dana ko musal si seytaane, musal ko si waa néeg bi, waaye musal ko si néeg yi nga xam ne wër nañ ko lépp. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa jëloon garabu tàndarma goo xam ne sarax la, mu jox ko Abi Hurayrata ne ko garde. Abi Hurayrata di ko garde ba guddi jot, benn sàcc ñëw di sàcc. Abi Hurayrata jàpp ko. Bi mu ko jàppee, mu ne ko: "Maa ngi lay lental si Yàlla ne soo ma bàyyee bu subaa du ma dikkaat." Abi Hurayrata bàyyi ko. Bi mu demee, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Noo def ak sa jar-jar bi?" Mu ne ko: "Dama koo jàpp, waaye ne na du dikkaat." Yonent ne ko: "Dana ñëwaat." Sa ëllëg sa Sàcc bi dellu dikkaat, Abi Hurayrata jàppaat ko. Mu ne ko baal ma, duma dikkaat. Mu ne ko da nga ñëwaat, ndax démb yaa ma waxoon doo ñëwaat te tey ñëw nga. Mu ne maa ngi lay waatal si Yàlla ne duma ñëwaat. Abi Hurayrata bàyyi ko mu delluwaat. Bi mu demee sa ñetteelu guddi ga tamit mu dikkaat. Bi mu dikkee si ñetteelu guddi gi, Abi Hurayrata jàpp ko ne ko yow barki démb waxoon nga ne doo ñëw nga ñëw, démb waxoon nga ne doo ñëw nga ñëw, tey tamit waxoon nga ne doo ñëw, dikkaat nga. Bi mu kiyee sàcc bi na ko danaa la wax loo xam ne nii boo ko defee Yàlla dana la musal si seytaane, musal la si sàcc. Mu ne ko lan la? Mu ne ko heure booy tëdd da ngay jàng ayati kursiw. Bi mu dikkee yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj Abi Hurayrata ne ko noo def ak sa jar-jar bi? Mu ne ko dikkaat na, waaye xamal na ma ne ma am na loo xam ne am na aaya boo xam ne bu ma ko jàngee, am na aaya boo xam ne bu ma ko jàngee dootul ñëwaat te Yàlla dana ma musal si seytaane. Mu ne ko ban aaya la la wax? Mu ne ko ayaati kursiw. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax na dëgg waaye fenkat la. Wax na dëgg na boo jàngee ayaati kursiw Yàlla dana la musal si seytaane, waaye fenkat la si wax jim ko wax ndax gëmut ko. Wax loo xam ne nii gëmoo ko dañ koy nattale si fen. Alquran moom moo ko wax: iza jaaka munafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu yaxlamu innaka la rasuluhu wallahu yazhadu innal munafiqina la kaasibun. Ñoom wax nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw, loolu dëgg la. Wax nañ ne Yàlla moom moo ko yónni, loolu dëgg la. Waaye bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dañ ko weddi, moo tax ñu ne seen wax jooj noonu fen la. Yonentu ne ko wax na dëgg waaye fenkat la. Bàyyi mu ne képp koo xam ne jàng nga ayaati kursiw 313, mooy xaddadu rusuli, mooy xaddadu waa Badar, xaajo ba muntu soxla Yàlla dana ko faj. Boo ko jàngee 50 yoon njëkk ngay nelaw, Yàlla dana la musal si feebar ak feebari dof. Bëri na, mu ne bëri na ngëneel yi ñu wax si ayaati kursiw. Yàlla ne laa ikraha, det forcé, fi diini, si diine ji. Aaya bi wàcc na si waa ansaar bi nga xamee ni nii dañoo yor ay doom, ñoom ñu nekk si diine lislaam, seen doom yi ñoom bañ a dugg si diine lislaam, ñu bëgg leen forcé. Yàlla wàccee aaya ne laa ikraha fi diini qad tabayyana rusdu minal xayyi. Laa ikraha, déet forcé, fi diini, si diine ji. Qad tabayyana, leer na, ar rusdu, gëm Yàlla, minal xawi, si weddi Yàlla. Rusdu mooy njub, minal xayyi mooy bew. Njub mooy nekk si diine lislaam, bew mooy weddi diine lislaam. Fa man yakfur, képp koo xam ne weddi na, bi taaxootin, si taaxoot mooy seytaane wala xërëm, wa yuminu, mu gëm, billaahi, si Yàlla, faqad istamsika, jàpp na, bil xurwatil wusqa, si buum gu dëgër gi. Képp koo xam ne weddi nga taaxoot, weddi nga seytaane, weddi nga jaamu xërëm, gëm Yàlla, mu ne kook moo jàpp si buum gi, buum gu dëgër gi nga xam ne du dagg. Lan fa sama de dagg laa ñeel ko. Wallaahu, moom Yàlla, samiun, aji dégg la li ngeen di wax, alimun, aji xam la li ngeen di jëf. Allahu Yàlla wali, dana méngal lazina amanu, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yàlla dana méngoog ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yoxrijuhum, dana leen génne, minal zulumaati, si lëndëm, ilal nuuri, jëmale leen si leer. Wala yoxrijuhum, dana leen génne, minal zulumaati, si kéeféer, ilal nuuri, jëmale leen si gëm Yàlla. Gis nga fii ni sulumaat bi def na ko jamu di wane ne yoon yi xéeféer yi dafa bëri, waaye benn yoon jëmut si Yàlla. Waaye nooru bi indi na ko mufrad, defut anwaar mu nekk jamu, wane na ne kon yoon yi njub benn benn la, waaye yoon yi seytaane bëri na. Wallazina, ñi nga xam ne nag, mu ne képp koo xam ne dafa gëm Yàlla, Yàlla mooy méngoog yow, génne la si lëndëm dugal la si leer, wala génne la si weddi Yàlla dugal la si gëm Yàlla. Wallazina, ñu nga xam ne kafaroo, dañoo weddi, awliyaahum, dana méngoog ñoom a taaxootu, taaxoot mooy seytaane ak xërëm. Yoxrijuhum, danañ leen génne, mina noori, tukkee si leer te mooy gëm Yàlla, ilal zulimaati, jëmale leen si lëndëm te mooy kéeféer. Ulaayika, ñooñ, asxaabu naari, ñooy borom ak safara, xaaliduuna, way sax lañ, fiha, si safara. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla nag topp seytaane, Yàlla dana leen génne si gëm Yàlla yóbbu leen si xéeféer. Mu ne ñooñ ñi nga xam ne dañuy sax safara ba faw. Mu ngi nettali xissa, waxoon na la démb na la alquran dafay dem si côté bi, bu baneen yoone mu nettali lale, bu baneen yoone mu waxee fee.
Wax na si mbir ayaatu kursi yu ba pare, mu ngi war a nettali benn xissa boo xam ne mu ngi doxoon si diggante Namrud ak yonent Yàlla Ibrahima. Alam tara, xanaa xamoo ne, ila lazina, jëm si ka nga xam ne nii haaja dàgg sante naag Ibrahima fi rabbi si boromam. Xanaa gisoo ki nga xam ne nii dafa dàgg santeeg Ibrahima si boromam? An ataahu, mu jox ko laahu Yàlla mulka nguur. Kooku Yàlla moom moo ko jox nguur, mu dikk di weeranteeg yonent Yàlla Ibrahima. Kooku mooy Namrud bun Kanaan. Isqaala, ba mu waxee Ibrahima, moom Namrud moo wax Ibrahima ne ko: kan mooy sa borom? Borom bi nga xam ne nii moom nga ñuy woo pour ñu wéetal ko, boobu mooy ban borom? Xaala, mu wax moom Ibrahima: rabbi, sama borom, allazi, mooy ki nga xam ne yux yi dafay dundal, wa yumiitu, dafay rey. Sama borom mooy ki nga xam ne nii dafay dundal, dafay rey. Namrud na ko: kon kay man maay sa borom, ndax man loolu sax mën naa ko, man damay dundal, damay rey. Mu woo ñaari nit ñu ñëw, mu rey kenn ki, bàyyi kenn ki. Mu ne: gis nga, rey naa nit, dundal naa nit, waaye xanaa rey na sax waaye si coobare Yàlla, waaye dundal moom defut ko, ndax ki mu bàyyi noonu dafa fekkoon muy dund. Waaye bi mu waxee loolu, Ibrahima indilaat ko beneen lay woo xam ne nii mooy gën a leer. Moom Namrud mu ne dafay rey, dafay dundal, rey benn kenn nit ki, bàyyi kenn ki. Mu ne: gis nga, ma nit rey naa, dundal naa. Xaala, mu wax moom Ibrahima ne: fa inna laha, naka Yàlla, yaati, dana dikkee, bi samsin, si jant, min masriqin, tukkee si fenk bi, Faati, nanga ko indi, biha, si moom, minal maxribi, tukkee si so. Mu ne ko Yàlla mooy ki nga xam ne nii mooy fenkalee jant bi si wàllu penku, di ko soxalee si wàllu xarfu. Léegi nag yow dama bëgg nga fenkalee jant bi si wàllu xarfu, soxalee ko si wàllu penku bi. Ibrahima ki Namrud tële lool. Fa boxita, tam wedom loo ko, allazi, ka nga xam ne kafara, weddina. Loolu yonent Yàlla Ibrahima wax ko, Namrud munut ko. Wallahu, Yàlla, laa yaxdi, du jubal, alqawma, nit ña nga xam ne zalimina, way tooñkat lañ. Yàlla du jubal ñi nga xam ne nii tooñkat lañ, te Namrud moom noonu si tooñkat ñi la bokkoon. Namrud nekkoon na buur bu mbëru, moom àdduna yépp. Bàyyi mu ne àdduna toll na jamono ñeenti nit rek ñoom ñoo ko moom. Ñaar ñi jullit lañ, ñaar ñi xéeféer lañ. Ñaari jullit ñi mooy Suleymaan bun Daawuda ak Sulxarnayni. Waaye Sulxarnayni bi may wax mooy Sulxarnayni bi nga xam ne nii arab la. Am na beneen Sulxarnayni boo xam ne nii duwul arab, waaye dafay jëf lu baax, ndax benn jour rek takk na si lu mat 20,000 sëy si xeet yoo xam ne nii dañoo wuute wante. Waaye moo tax mu ne Namrud bi nga xam ne nag Sulxarnayni kon bi nga xam ne arab la. Ñaari xéeféer yi mooy Namrud bun Kanaa ak Firawna. Moom mooy Firawnay Muusa. Namrud moom la Yàlla booleeg yonent Yàlla Ibrahima. Keneen bee xéeféer bi mooy Buxtu Nasar. Kon ñaari jullit ñi mooy Suleymaan Ibnu Daawuda ak Sulxarnayni. Ñaari xéeféer yi mooy Namrud mii nii mu lay wax, te moo nekkoon Firawna bu Ibrahima ak Buxtu Nasar. Mu ne Buxtu Nasar xisaam dana ñëw si sóoratul Isra, subhaanallazi asra. Mu ne tey àdduna nag xëpp na 100 dawla, xëpp na 100 réew. Firawna mii nii rek ak li mi mbëru mbëru moomu toon àdduna lépp, waaye Misra rek la moomoon. Waaye gis nga Yàlla tudd na ko lu bari si Alquran, te Namrud Yàlla tuddut ko, waaye daf koy dàkkantal. Waaye Firawna xel mi moo rëy, te Yàlla bi waxal borom xel yi lay waxal. Namrud nag dafa mbëru si ñoom lu mat 400 at yoo xam ne nii mosul feebar, dara mosu koo dal. Mu toog bis, Iblis feeñu ko ne ko: dëgg-dëgg yow nekkatoo doomu aadama, waaye yow Yàlla nga, wooteel rububiya. Moom it Iblis jaxase ko, mu gëm lool, mu woote ne moom mooy Yàlla. Bi mu woote ne mooy Yàlla nag, Yàlla natt ko. Ni mu génnee àdduna, dafa am benn weñ boo xam ne dafa dikk nekk ci nopp yi di riit di riit. Mu dem ba munul attan lool, mu wax benn bëkk néegam ne ko: heure bu nopp bi, heure bu weñ bi riitee sama nopp rek, na nga rey weñ bi. Bu weñ bi dalee rek, bëkk néeg bi door ko mbéj. Ñu nekkee noonu, nekkee noonu, nekkee noonu ba ci kanam, mu ne daal moom mbir mi daf ko bëgg a sàppi. Fi mu nekk nii dafa bëgg ñu monteel ko bopp or.
Mu dem defar lu bopp di laajte kan moo gën a gaaw pour bi ñuy dagg rek ñu teg bopp bi. Ñu xool jaasi ju ñaw jox benn bëkk néeg, buñ ne daggal rek waa ji dagg bopp bi, mu jël bopp or bi teg, bopp bi wadd, noonu la jaaree dee. Moo tax daaw doon nga dégg ñu ne la Yàlla dafa bind yoo ak weñ yi pour mu ñëw si ñi nga xam ne ni dañoo mbëru, ndax ñoom xàmmewuñ buur, xàmmewuñ baadoolo. Foo muntu nekk mun nañ la fa fekk di riit sa pegg te doo si man dara. Namrud noonu la génnee àdduna. Waaye bi ko Ibrahima weddem loo si laaj boobu nag, ñu nekk si atam bekkoor mu métti, mu xeñ yonentu Yàlla Ibrahima dépense. Yonentu Yàlla Ibrahima génn di wuti lum dundee, mu xeñ ko ko, ndax si atam bekkoor lañ nekk te moom mooy buur bi. Ibrahima génn wër ba sonn xamul, mu wëññeekuwaat war a delluwaat si njabootam. Mu ne su ma demee nii mun naa tas seen yaakaar, xaaral ma jël sama saako bi sol ko suuf ba mu fees. Si la jël saako bi sol suuf ba mu fees, dem fekk njaboot gi di nelaw, mu teg dem tëdd. Jabar ji yow fekk Ibrahima mu ngi nelaw, mu dem ne xaaral ma dem si saako bi xooli dund gi nga xam ne nii yonent Yàlla Ibrahima wuti woon na ko. Waaye bi mu dikkee dindi saako bi, mu fekk fa dugub ju rafet te yonent Yàlla Ibrahima suuf la fa defoon. Bi yonent Yàlla Ibrahima toogee ba si kanam di nelaw, xeti mburu di ko xeñ, mi laajte xet goog fan la nekk. Mu génn fekk jabar ji mu ngi defar mburu. Mu ne ko foo jëlee dund gi? Mu ne ko si dund gi nga indi woon démb si laa ko jëlee, bi nga jëlee si sa xarit, moom la Yàlla tuddee Xalilullah. Mu ne loolu moo tax ñu tuddee ko Xalilullah. Waaye waxaat nañ beneen xissa, ñu ne dafa nekkoon koo xam ne nii ku xam xalal la, xamoon na 5000 nag. Nag bu nekk, nag yi xam nañ xaj yoo xam ne nii ñoom ñoo leen di sàmm. Waaye xaj yi leen di sàmm, xaj bu nekk daf ko takkal or, or bi gën a seer si or yi la ko takkal. Bi malaaka yi gisee xalali yonentu Yàlla Ibrahima, ñu ne waaw kii ndax xalalam ji di ko tàqaleeg Yàlla, bam tey koo tudd Yàlla. Yàlla yebal benn malaaka ne demal nga natt ko ba xam. Si la dikk wax yonentu Yàlla Ibrahima ne ko lu tax nga jël or di ko takkal xaj yi? Mu ne dama gis ne or dafa doye di, te lu doye di ku doye di rek lañ koy takkal. Mu laaj ko ne ko waaw sa xalal ji nag mbaa du la tee dox sa borom? Mu ne ko tuddal Yàlla benn yoon ma jox la xaaju nag yépp. Malaaka bi tudd benn yoon mu jox ko ko. Mu ne ko boo ko tuddaatee ma jox la li des yépp. Mu tuddaat ko, mu joxaat ko ko. Mu ne ko boo tuddaatee Yàlla beneen yoon rek ma jébbal la sama bopp, nekk sa mbindaan di la liggéeyal. Malaaka bi tuddaat ko, tuddaat Yàlla. Mu ne ko léegi jébbal naa la sama bopp, yow yaa ma moom, yaa moom sama xalal ji. Malaaka bi ne mi ngi dem, mu ne ko taxawal, ndax xalal ji yow yaa ko moom, yow man ma xalal ji yow yaa ko moom, jox naa la ko. Si la ko malaaka bi door a feeñu ne ko man duhuma nit, malaaka laa, dama dikkoon di la nattu. Mu ne ko xalal ji moom jox naa la ko ba pare, di nga ko yóbbuwaale. Malaaka bi, malaaka soxlawul xalal. Si la yonent Yàlla Ibrahima jël xalal jooju noonu dem Baytul Maqdis, defaraat jumaa ji, defaraat fa ay mbaar. Ba léegi boo demee di nga gis mbaar yoo xam ne nii yonent Yàlla Ibrahima moom moo ko defaroon si xaalis boobu noonu. Mu ne aw kalazi, wala ka nga xam ne nii marra romb na alal qaryati si dëkk. Pare na si yonent Yàlla Ibrahima, mu war a jàllaat si beneen xissa. Aw kalazi, wala ka nga xam ne marra romb na alal qaryati si dëkk. Ki romboon si dëkk bi mooy Xuseyri. Dëkk bi mu romboon mooy Baytul Maqdis. Xuseyri dafa romb Baytul Maqdis, fekk mu ngi war benn mbaam, waaye mu ngi yor ay doomi tiin, mu ngi yor tamit benn bidon bu def ndox, ndox biñ nalee ndax boo xam ne ñu ngi ko nal si asir. Wahiya moom nag xaawiyatun aji wéet la ala hurusiha si téegam. Dëkk bi yëpp dañ koo màbbal. Buxtu Nasar moo fa jaar màbbal dëkk bi, daaneel jumaa ji, rey yonent yi, rey jullit ya fa nekkoon yëpp. Bi fa Xuseyri jaaree nag, gis dëkk bi ñu màbbal ko, xaala mu wax moom Xuseyri: ana kayfa yuhyi lay dundale haasi lii ni Allahu Yàlla baxda mawtiha gannaaw bi mu dee. Xuseyri dëkk bi nim yàqoo jaaxal na ko. Mu ne lii daal dëgg-dëgg xawma kañ la ko Yàlla di ko dundalaat. Yàlla nag di ko wan ne ko mën naa koo dundalaat. Fa amaatuhu, mu rey ko Allahu Yàlla. Yàlla rey Xuseyru. Xuseyru moom noonu doon xelaat ndax Yàlla mun na dundal lii wala munul dundalee. Misaal bi Yàlla si Xuseyru la koy jaarale, wan ko ne ko mun naa leen di dekkalaat. Yàlla rey Xuseyri, wëcci ko 100 at Door ko dekkil. Ñu laaj Huzayri ne ko ñaata at nga dee? Mu ne benn fan wala xaaju bis. Faamaatu tam rey ko Allahu Yàlla miata amin 100 at. Suma baxaasoo topp mu dekkil ko. Gis nga yonentu Yàlla Huzayri lim ñaan nii moom la yonentu Yàlla Ibrahima ñaan. Waaye yonentu Yàlla Huzayri biñ koy jox misaal, dañ ko ko jox misaal si boppam ngir mu mos cafkaak dee, coono timin fekk ko fi, ndax laajam bi àndut ak teggiin. Waaye yonentu Yàlla Ibrahima lim ñaan, nim ñaanee ñaan bi dafa ànd ak teggiin, moo tax Yàlla wan ko ko si ay picc. Waaye Husayri ñaanam àndul ak teggiin, Yàlla rey Husayri, reyaale mbaamam mi. Bi ko Yàlla dekkile mu wax, xaala mu wax kam labista, ñaata nga sax? Mu wax Husayri ne ko ñaata nga sax fii nii? Husayri ne xaala mu wax moom Husayri ne labistu sax naa yowman aw bis, aw baax da yoomin wala gannaaw bis. Husayri ñu laaj ko ne ko loo sax fii? Mu ne benn bis wala xaaju bis, ndax yor yor la gaañu, yor yor la dee, ñu dekkil ko tàkkusaan. Mu yaakaar ne yor yor gi mu dee woon rek ci tàkkusaan gi lañ ko dekkil. Wala ñu ne fajar la dee, ñu dekkil ko ngoon, mu yaakaar ne dafa dee ci fajar, ñu dekkil ko ngoon, fekk dee na 100 at. Xaala mu wax labistu sax naa yooman aw bis, aw baax da yoomin wala gannaaw bis. Xaala mu wax moom Yàlla ne ko labista sax nga mi ata amin 100 at, fii nii def nga fi 100 at. Yàlla wax Husayri ne ko fanzur na nga xool ila taxamika si sa ñam wi, ndax bi muy dem mu ngi xamoon ay doomi tiin ak mbaam mi ak naanu kaayam. Yàlla ne ko xoolal sa lekk, waaye tiin yum yoroon dafa mel ni bees ni keroog biñ ko daggee, yàquwul dara nekkul si. Ndox mi timin mu ne ko wa zarabika ak sa ndox lam yetta sa nax soppeekuwul, ndox mi timin dafa mel ni meloon dara soppeekul si. Kon daal ñaar ñoom ñoo soppeeku si Husayri, mooy Husayri si boppam ak mbaamam mi. Yàlla ne ko nag wanzur na nga xool ilal ximaari ka jëm si sa mbaam mi. Mu ne ko xoolal mbaam mi, mu xool mbaam mi fekk mbaam mi moom dee na ba yàqu ba yax yi funux. Yàlla nag di ko wan nan lay dekkale ñi nga xam ne way dee lañ. Wali naj'alaka dinañ la def ayaatan ngay kaawteef ngir dekki li naa si neexal nit ñi. Wansur xoolal ilal xisaami jëm si yaxi mbaam yi, yaxi mbaam yeeg der yeeg lépp dañ na, yax yi rek ngay gis mu weex. Yàlla ne ko xoolal nag nan lañ koy dekkalee, kayfa nun si soa naka lañ koy dundalee. Danañ jàng kayfa nun si ruha naka lañ koy dundalee, waaye danañ jàng kayfa nun si soa naka lañ koy yëngalee. Su ma nakk soa topp ñu koy woddu laxman yàpp. Yo Xuseyri mu ngi xool mbaam mi, Yàllaa ngi defaraat yax yi, di def si yax yi yàpp yi, di si def der yi, ba mbaam mi mel ni meloon. Mbaam mi jug taxaw ŋaax. Bi mbaam mi ŋaaxee nag si la Xuseyri xam ne kon Yàlla mun na dekkil nit ku deewoon. Falama tabayyana ba mu béree loo ñeel ko si janoog moom Xuseyru, xaala mu wax moom Xuseyru ne ahlamu xam naa xam ak janoo ne anna laaha naka Yàlla qadirun aji xattan la ala kulli shay'in si bépp mbir. Léegi daal xam naa ne Yàlla xattan na bépp mbir. Xuseyri bi mu demee ba xam 20 at si la xam doom. Bi mu demee ba xam 40 at, doom ji xam 20 at. Bi muy génn àdduna moom mu ngi, bi ko Yàlla di ko rey moom mu ngi am 40 at, kon doom ji xam na 20 at. Mu dee dekki, fekk bi muy dekk doom ji moom am na 100 at. Xam nga Xuseyri 100 at la dee, doom ji xamoon 20 at, mu nekk 120, te moom bi muy dee mu ngi xamoon 40 at. Moo tax gaa yi dañ si jame naan ban jëmm nga xam koo xam ne nii mook doomam ñoo bokk bis biñ génn àdduna, te doom ji magee na bàyyi ji 80 at. Bu ñu waxee ko moom mooy Xuseyri, doom ji dund na 120 at, baay ji dund 40 at, ñu dekkil ko mu deeaat si même bis bi moom ak doomam. Xuseyri bi mu dekkee nag mu waraat mbaam mi delluwaat sa dëkk ba. Bi mu demee sa dëkk ba fekk fa nit ñi, mu ne man la Xuseyri. Nit ñi ne ko yow kay bul beesalal suñ góom. Xuseyri nga xam ne dafa génnoon dem tukki boobaa léegi def na 100 at ba deena si àll bi déggatuñ ko, mu ne man la Xuseyri. Ñu ne ko waa lii tegtale ne yow la Xuseyri. Benn waay dikk ne ah ñun de Xuseyri miñ xamoon te mu dëkkoon fii nii dafa mokkaloon Tawraat, te léegi Tawraat faar na ba kenn yoratul ko fi. Bu dee yow yaay Xuseyri tari laan ñu Tawraat bi nga mokkaloon.
Mu ne leen indi leen big ak kayit. Gaa yi indi big ak kayit, mi wax ñiy bind, mi wax ñiy bind, ba Tawraat jeex. Benn waay toog ne man de sama maam waxoon na ma ne maamam waxoon na ko ne ko garabu tàndarma gële na le suuloon nañ fa benn Tawraat. Ñu dem sulli fekk fa Tawraat ba, ñu dikku di ko nattale ak Tawraat bi nga xam ne nii moom la leen Husayru doon imla. Ñu xool ne Husayru yokkut benn xaraf, wàññiwut benn xaraf. Ñoom ñu xéemu ba ne ko yow kay du Husayru waaye doomi Yàlla nga. Ñoom it Yàlla xalak leen. Bàyyi mu ne gis nga ñooñ noonu si liñ waroon a jubee si la leen Yàlla xalagee. Waaye Husayri sàkku gim doon sàkku xam ni ñuy dekkale, daf ko laaj laaj gu xàndut ak teggin. Dafa wax ne qaala inni yuhyi haza allahu baxda mawtiha. Moo tax Yàlla wanale ko si boppam ni ñuy dekkalee, mu mos coon ak day si boppam. Waaye yonent Yàlla Ibrahima dafa xam teggiin, teggiin bu mat sëkk, xam ni ñuy laajee Yàlla. War na nga fàttaliku isqaala ba mu waxee Ibrahima, Ibrahima, rabbi yow sama borom. Gis nga Ibrahima bi muy laaj sax daf ne ko rabbi yow sama borom. Waaye ke xam na ne Yàlla mooy boromam, waaye dafa dikk rek naan nu Yàlla di dekkalee lii nii. Aree ni wan ma kayfa tuhyi, naka lay dundalee almawta way deey. Yonent Yàlla Ibrahima moo wax Yàlla ne ko wan ma naka ngay dekkalee way deey. Yàlla ne ko ndax dangaa gëmut? Mu ne ko gëm naa, waaye pour sama xol bi dal. Xaala mu wax moom Yàlla ne ko awalam tu'minu, ndax gëmoo? Mu ne ko gëm naa kay, waaye dama bëgg sama xol bi dal. Xaala mu wax moom Ibrahima balaa aha kay, walakin li fi nekk li yatma'inna, ngir na dalal xal bi sama xol. Ibrahima sàkku na xolam dal, waaye xolam si li muy dalee mooy musaahada, mooy janoo rek. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñun ñoo gën a xeey sikki sàkk si yonentu Yàlla Ibrahima, waaye loolu daf ko wax ngir tawaadaan, ngir toroxlu. Bàyyi mu ne xol yi ay xaaj lañ. Xam na xol boo xam ne nii si àdduna rek lay dalee. Ñoom la Alquran di melal ne rëddoo bi hayaati dunya wat moxo biha, dañoo gërëm dundu àdduna, te loolu moom mooy dalal seen xol, ndax àdduna lañ xam, nit ki lim xam rek loolu moom mun a dalal xolam. Waa àdduna, àdduna la seen xol di dalee. Waa ahlu laa nag, bàyyi ne si tudd Yàlla la seen xel di dalee. Moom la Alquran di wax allah bi zikrillahi tatmainal xulubu, si tudd Yàlla la seen xol yi di dalee. Waaye xaasatul xaasi nag si janoog rek la seen xol yi di dalee, comme ni nga xamee ni noonu la ko yonentu Yàlla Ibrahima sàkkoo ñu wan ko ko ba gis ko. Daf ne arini kayfa tuhyil mawte, wan ma ni ngay dekkalee. Yàlla ne ko ndax doo gëm? Mu ne ko gëm naa, waaye ngir sama xol dal. Kon Ibrahima xolam si li muy dalee mooy musaahada. Yàlla di ko wan nag nan la war a dekkilee nit ñi. Xaala mu wax ko moom Yàlla ne ko fa xus na nga jàpp arbaatan ñeent minal tayri si picc, fa suroona nga daggati leen ilay si ñoom. Yàlla nga koy wan ni muy dekkilee. Gis nga kële bi mu sàkkoo dee, Yàlla bi mu sàkkoo xam naka la ñuy dekkilee, Yàlla daf ko rey, wan ko ko si boppam. Kii na bi mu sàkkoo ni ñuy dekkilee, dañ ko ko jox misaal si ay picc. Yàlla ne ko jëlal ñeenti picc nga rey leen, daggati leen. Ñeenti picc yim jëloon ñu ne mooy sirax ak tan ak baaxaañ ak jàmmu jóob. Ñeenti njaxal yooyu benn bu nekk xam na karaama bu Yàlla def si moom boo xam ne tabiya insaan la. Mu ne reyal picc yi nga daggati leen ak seen dunq yeeg yëpp, nga boole leen jaxase seen yàpp, def ko ñeenti xaaj, bu nekk nga teg ko si benn doj. Su ma ijxal na nga def ala kulli jabalin ñeel bépp doj si doji suuf yi minu na tukkee si ñoom jusaan xaaj. Su ma yaddoona nga woo leen, yaati ka danañ la dikkal sax yan si dox gu gaaw. Boo defee loolu ba pare nga woo leen. Wallahu Yàlla wax lam na nga xam ne anna Allaha naka Yàlla azizun aji tedd la, hakimun aji xereñ la. Boo daggatee pitax yi ba pare nga woo leen bu si nekk ak turam. Yonent Yàlla Ibrahima dagg ñeenti picc yépp, boolante leen dunq yeeg lépp, boolante bu ne mu teg si doj. Bu wooyee ginaar bu ne yow séq, lépp loo xam ne dafa bokkoon si ginaar fu muntu nekk dafay dikk ànd taxaw. Bu ne yow tan, tan dafay ñëw ànd ak lépp lu mu bokkaloon Baat bi teguwaat si bopp bi. Bu ne yow jàmm Jóob, dafay ñëw. Bu ne yow baaxaañ, dafay ñëw. Ñoom ñëpp bu leen yonent Yàlla Ibrahima wooyee, dañuy ñëw, ñëw bu gaaw. Gis nga, wan na ko dekkil foofu noonu si ay picc, waaye wanul ko ko si boppam. Te Huzayri dañ ko ko wan si boppam. Bàyyi na ñeenti picc yooyu noonu Yàlla tànn nag, bu nekk dafa am loo xam ne nii moom la Yàlla def si moom. Mu ne su fekkee ni nii ginaar la, dafa bëgg sëy te dafa am doole sëy. Ñu ne ginaar bi gën a tuuti moo ëpp kàttan doomu aadama. Mu ne bu dee baaxaañ la, dafa xër. Bu fekkee ni nii tan la, moom dafay lekk rek du suur. Su fekkee jaamu Jóob la, moom dafa bëgg puugarewu, dafa bëgg tamit lu rafet. Gis nga ñeent yi yëpp mu wax mu ngi si doomu aadama. Doomu aadama dafa bëgg sëy, dafa xër, dafa bëgg lekk, dafa bëgg rëy rëyloog taar taarlu. Bàyyi na boo jihaateeg ñeent yi nii sa bakkan bi bam set, yow da nga bokk si ñi nga xam ne nii dañuy dëkk si malakootu samawaati wal ardi. Mu ne te yonentu Yàlla Ibrahima si ñooñ la bokk, ñi nga xam ne seen xol dafay xaju si malakootu samawaati wal ardi. Mu ne boo jihaateeg sa bakkan daal ba mucc si yii nii, da nga dugg si malakootu samawaati wal ardi. Mu ne doomu aadama bu nekk dañ ko bind si ñeenti tabia yi: ndox, suuf, ngelaw, safara. Doomu aadama bu nekk bind nañ ko si lii. Mu ne nag ndox ak suuf moo génnee xër ak xañaan, ngelaw ak safara moo génnee mer ak bànneex, moo génnee mer ak rëy, moo génnee mer ak bànneex. Ñoom ñooñ nag mu ne juróom-ñaar yooyu bu si nekk dafa takk jabar. Xër dafa takk jabar mu nekk xañaan, kon xër jabaram mooy xañaan. Mbañeel dafa takk jabar mu nekk kañaan. Mu ne xër dafa takk jabar mu nekk xañaan, nay dafa takk jabar mu nekk mbañeel, mer dafa takk jabar mu nekk rëy, mu des bànneex. Bànneex moom mu ne xamul jabar, mooy jongoma joo xam ne nii góor ñëpp la xàndal. Mu ne juróom-ñaar yooyu noonu boo xeexee ñoom ba mane ko, kon yaa ngi si malakootu samawaati wal ardi. Wala juróom-ñaari tabia yooyu noonu boo xeexee ñoom ba pare, mu ne kon muccal nga bopp, muccal nga sa bopp si buntu safara yi. Ndax buntu safara yi juróom-ñaar la, li Alquran wax: laa sab'atu abwaabin li kulli baabi minhum juz'un maxsumun. Buntu aljana, buntu safara yi juróom-ñaar la, waaye buntu bu nekk xam na xaaj boo xam ne nii ñoom ñoo fay duggee. Juróom-ñaar yëpp Alquran wax na leen, wax na jahannama, hutama, saqar, lasa, sahir, hawiya, jahim. Jahannama wax na inna jahannama kaanat mirsada. Hutama wax na kallaa la yunbassana fil hutama wa ma adraka mal hutama naarullahi muqada. Wax na saqar, sa usli saqara wa ma adraka ma saqar. Wax na lasa, kala innaha lasata nasaatu li sawa. Wax na sair, fariqun fi jannati wa fariqun fi sair. Wax na haawiya, fa ummuhu haawiya wa ma adraka ma hiya naarul haamiya. Wax na jahim, wa burrisatil jahimi lil xaawin. Kon juróom-ñaari bunt yooyu yëpp nekk bunti safara, Yàlla tudd na leen bunt bu nekk ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fay duggee. Waaye su fekkee ni aljana juróom-ñetti bunt la, bunt bu nekk tamit am na ñu fay duggee. Xam na baabul salaat, ñi nga xam ne ñooy julli foofu la ñuy duggee. Xam na baabul sadaqa, ñi saraxe danañ duggee foofu. Xam na baabul rayaana, ñi nga xam ne dañuy woor si buntu boobu la ñuy duggee. Xam na baabul haj, ñi nga xam ne Yàlla dafa nangu seen haj, foofu la ñuy duggee. Xam na baabul jihaad, ñi nga xam ne dañ doon jihaad si yoonu Yàlla, foofu la ñuy duggee. Xam na baabu ridaa wa tawba, ñi nga xam ne dañoo xam ngërmande ba pare Yàlla nangu seen tub, si buntu boobu noonu la ñuy duggee. Xam na baabul waalid, ñi nga xam ne seeni waajur yi dañ leen a gërëm, si buntu boobu la ñuy duggee. Xam na baabul ayman. Waaye Abubakar Sadiq laaj na yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax benn nit dana ñëw aljana duggee si bunt yëpp? Mu ne ko benn nit dana dikk aljana duggee si bunt yëpp, te yow yaakaar naa ne si ñooñ nga bokk. Kon du ne kenn ku nekk si benn bunt bi rek si ngay duggee, waaye nit bu jëfee yii yëpp Yàlla dana ko tijjil buntu aljana yi ne ko tànnal bu la neex nga dëkkee fa.
Su fekkee tur yi nga xam ne nii turi aljana lañ te Yàlla tudd na leen si Alquran, mooy jannatul hadnaan, jannatul nahim, jannatul mahwa, daaru salaam, daarul maqamati, daarul xuldi, daarul haywaan, firdawsi, maqaadul siddiqi, maqaadul yamin. Bu dee daraja yi la, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne daraja yi aljana yi 100 la. Bi si gën a kawe mooy firdawsi, waaye bi nekk si kaw firdawsi mooy xaras bi nga xam ne nii mooy xaras ak Yàlla gi. Su fekkee sewnde yi nga xam ne nii anhaar yi Alquran tudd si aljana mooy anhaaru min maayin, dana am sewnde boo xam ne ndox moom moo fay génnee. Anhaaru min labanin, dana am boo xam ne soow moo fay génnee. Anhaaru min asalin, dana am boo xam ne ni lem moo fay génnee. Anhaaru min xamrin, dana am sewnde boo xam ne sàngara moom moo fay génnee. Ak kawsara bi nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jox pour jullit ñi nga xam ne buñ demee yoomal xiyaam si la ñuy naan. Wax nañ ne képp ku si naan dootoo maraat. Xam na naxru baydax, naxrul baarix, ñaar yooyu noonu Yàlla daf ko jox ñi nga xam ne ni ñoom ñoo daan jihaad si yoonu Yàlla. Bu fekkee xuyoon yi la nag, yi nekk si Alquran mooy ñett: kaafoor, tasnim, salsabila. Yooyu timin yu nekk biir aljana la. Waaye Yàlla tudd na si Alquran ñaari garab ne garab yooyu timin aljana la nekk. Tudd na Tuuba ne garab la bu nekk aljana. Tudd na Sadratil Muntaha ne garab bu nekk aljana la. Wax na ne jigéen ñi aljana yi ñi nga xam ne Yàlla tudd na leen ñaar lañ, mooy hóorul hayni yi ak jigéen ñi nekkoon fii si àdduna, nekkoon ñi gëm Yàlla. Mu ne waaye jigéen ñi nekkoon fii si àdduna, nekkoon ñi gëm Yàlla, ñoo gën a kawe ñooñ maqaama ak hóorul hayni yi li ñuy rafet rafet, jigéen ñooñ ñoom ñoo leen gën a kawe. Mu ne meloo doomu aadama bi nag bu duggee aljana, maanaam jëmm ji ni muy mel, ñu ne kanam gi dafay leer ba mel ni weeru Badar, jëmm ji dafay taaru ba mel ni jëmmi yonent Yàlla Yuusuf, dafay gudd ponkal ba mel ni yonent Yàlla Aadama, nga xam ne wax nañ ne 60 siran la, mooy 37 mètres. Mu ne bu fekkee ni nag seeni dund ni muy toll dafay mel ni dund yonent Yàlla Insa, nga xam ne 33 at la. Mu ne waaye ñoom ñëpp seen jëmm yi dafay rafle karaw, doo gis benn jëmm boo xam ne nii dafa am kawar. Seen bët yi tamit dafay rafet ba mel ni loo xam ne dañ ko tusngal. Bàyyi na nag boo xeexee juróom-ñaar yi nii ba not sa bakkan, da nga bokk ci ñi nga xam ne nii goral nañ seen bopp ci safara. Juróom-ñaar yi moo nekk xër, nay, xañaan, mbañeel, mer ak rëy ak bànneex. Mu ne bi njëkk a moyee Yàlla mooy xër. Yonent Yàlla Aadama mooy gi njëkk a mooy Yàlla, xër moo ko ko yóbbul. Yàlla daf ko dugal aljana, wax ko lépp lu nekk aljana mun nga koo jëfandikoo ba mu des benn garab. Waaye Iblis dugg fa, jaxase ko ba xamal ko ne ko garab gi boo ko lekkee sax dootoo génn aljana. Moom it mu xeeb liñ ko joxoon, xër ba lekk garab gi, ñu génne ko àdduna. Kon bàkkaar bi njëkk a def, xër moom moo ko ko yóbbee. Iblis timin bàkkaar bi njëkk a def, li ko ko yóbbee mooy xañaan. Ndax Yàlla daf ko bind, bind yonent Yàlla Aadama, ne ko sujjootalal Aadama, mu xañaana sujjootal Aadama. Yàlla def ko mu nekk si ñi gën a suufe, te bokkoon na si mala si bokkoon na si ñi gën a jege Yàlla. Mu ne Xaabil timin lu tax mu rey Xaabil mooy xañaan. Kon gis nga ne xañaan moo tax mu rey ko. Moo tax bàyyi ne ñetti bàkkaar yi njëkk a moye, ñi njëkk a moye Yàlla mooy xañaan ak xër ak rey. Waaye rey gi sax dafay dellu si xañaan gi. Mu ne masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ka masalil habati anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasiun alim. Aaya bi wàcc na xaswatul Tabuk bi nga xamee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kan mooy xadul xare bii nii, aljana ñeexal na ko. Maanaam kan mooy financé xare bii nii, képp ku ko financé aljana ñeexal na la. Jullit ñëpp di indi seen alal, ku mel ni Abdurahman Ibnu Awf indi woon na lu bari si alal, waaye ñi indi daal ki si gën a ràññeeku mooy Usmaan Ibnu Affan. Moom dafa indi 1000 gëlëm, gëlëm yi mu yeb ko dugub ba mu fees. Mu indi timin 100 fas yoo xam ne bu nekk mu ngi ànd ak laltaayam ak tegam. Indi 1000 dinaar, Dikk joor ko ci kaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu di xool dinaar bi, di walbati, di ko xool, di ko walbati, di ko xool, di ko walbati, ba ci kanam mu wax Yàlla ne ko: man de gërëm naa Usmaan, ndax yow gërëm nga Usmaan? Keroog la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne: wallahi ma dara Usmaan ma faala ba'dal yawm. Mu ne Usmaan daal Yàlla toppeetul ko dara, dara mënatul koo lor ngir li nga xam ne nii def na ko tey. Yàlla wàcce aaya ne: masalu lazina, masalu dana misaal allazina ñu nga xam ne yunfiqoona danañ dundale amwaaluhum seeni xalal fi sabilillahi si yoonu Yàlla. Yàllaa ngi misaal ñi nga xam ne ni dañuy génne seen xalal si yoonu Yàlla. Ka masali xabati, mu ngi mel ni pepp anbatat boo xam ne sax na sapan sanaabila, juróom-ñaari gub wala juróom-ñaari gattax. Fi kulli sunbalatin, nekk na si gattax bu nekk miatu habba, 100 pepp. Mu ngi misaal mu ne ñi nga xam ne nii dañuy dundale si yoonu Yàlla, mu ngi mel ni koo xam ne nii dafa jël benn pepp dugub ji ko. Mu ne pepp dugub bi génne juróom-ñaari gub, waaye benn gub bu nekk def na 100 pepp. Wallahu Yàlla yudaafu dana fulandi liman yasaaw képp ku ko sopp. Wallahu Yàlla waasiun aji yaatu la ngëneelam, alimun aji xam la. Wallahu Yàlla waasiun aji yaatu la, alimun aji xam la. Wax na ne pepp bu nekk mun na si def 100, waaye dana ko fulandi si lim boo xam ne nii nit ñi sax xamuñ ñaata la. Ngëneel la Yàlla daal yaatu na. Kon ki jëf lu baax nang si saako, Yàlla dana la fay loo xam ne nii munuñ koo konte. Allazina ñu nga xam ne yunfiqoona danañ ñu dundale amwaaluhum seeni xalal fi sabilillahi si yoonu Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy dundale tamit seeni xalal si yoonu Yàlla, suma laa yutbi'u topp duñu topp ma anfaqu li ñuy joxe man nan ñaax. Diñ la jox xalal ba pare di la ñaax, wala asan du càggan lor. Mu ngi misaal ñi nga xam ne nag dañuy dundale si yoonu Yàlla, waaye buñ dundalee dañuy taxaw naan diw maa ko defaloon nangam, diw maa ko defaloon lii, diw maa ko defaloon laa, di wane woon ngistal. Mu ne dundale boobu noonu lor la. Lahum ñaal na leen ajruhum seen yool. Mooy ñi nga xam ne dañuy dundale te diñ wane ne ñoo dundale, duñ lor. Ñooñ lay wax ne lahum ñaal na leen ajruhum seen yool inda rabbihim bu tukkee si borom bi. Wala xawfun déet ragal alayhim si ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñii tiit. Mu ne ñooñ diñ ragal diñ tiit. Xawlun wax maxrufin gu baax wa maxfiratun ak faj xaajo xayrun moo gën min sadaqatin si sarax yutbi'uha boo xam ne def na ko topp asan lor. Wallahu Yàlla xaniyun aji doylu la, alimun aji lewet la si mbugal yim leen di mbugal. Mu ne Yàlla xam na ñi nga xam ne dañuy dundal di si wane ngistal di ñaax nit ñi. Mu ne waaye wax nit ki wax ju baax rek moo gën sax sarax boo xam ne nii danga koy sarax ba pare toppaat si di ko lor. Nit laaj la xamoo nga wax ko wax ju rafet moo gën nga sarax ko ba pare toppaat si gannaawam di ko lor. Mooy delluwaat si nit ñi naan diw maa ko defal nangam, diw maa ko defal nangam, diw maa ko defal nangam. Mu ne loolu wax ju rafet sax moom moo ko gën. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, laa tubtiloo bu leen yàq sadaqaatikum seeni sarax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, bu leen yàq seeni sarax ba yool bi ngeen si waroon a xam ngeen ñàkk ko. Si nan ngeen koy ñàkkee nag? Mooy bil am ni si ñaax wal as ak lor. Kallazi kam ki nga xam ne yàq na, kallazi kam ki nga xam ne yunfiqu dana dundale maaluhu alalam riyaa naasi ngi ngistal ak nit ñi. Mu ne ko mu ngi mel ni koo xam ne dafay dundal, waaye dundale gi muy def ngistal moo tax mu koy def. Wala yuminuuna duñ gëm billaahi si Yàlla wa yowmal axiri kerek ak kerek bis penc. Mu ne ñooñ gëmuñ Yàlla, gëmuñ bis penc, te ñooñ mooy naafeq yi. Mi mellal ñooñ, mu ne fa masaluhum seeni misaal ñoom ka masali, ka misaali ki nga xam ne, ka masali safwaani, ka misaal ak ki nga xam ne dafa jël beeñ sotti ko si kaw kekk. Xale yi nekk na si moom turaabun suuf. Koo xam ne dafa fekk kekk bu kekke nga jël suuf sotti fa, fa asaabaha te jot ko waabilun taw, taw bu dëgër. Nga jël suuf teg ko si kaw tali bi wala nga teg ko foo xam ne fu dëgër la. Yàlla ji taw taw bu rëy, su boobaa suuf si yëpp dafay jóge. Fa tarako tam bàyyi ko saldan mi aji kekke. La nga fa defoon doo ko fa fekkaat.
Li muy misaal rek mooy ki nga xam ne nii dafay dundale da ngistal ak ki nga xam ne nii dafay dundale toppaat si kaw nit ki di ko lor. Mu ne dafa mel ni dangaa jël suuf dikk teg ko si kaw ay karo, Yàlla ji taw taw bu rëy, bu tawee taw bu rëy suuf si yëpp dafay delluwaat. Kon seen jëf ji li muy jëfee, li muy mujjee mooy li Alquran wax ne wa qaddimna ila ma hamilu min amalihi fa jaalnaahu abaan mansuran. Kon seen jëf ji li muy mujj rek mooy habaan mansuran, diñ si am benn yoolu Yàlla. Laa yaqdiruna, diñ xàttan ñoom naafeq yi, ala shay'in, si dara, mimma kasabo, si li nga xam ne nii fàggu nañ ko. Ñoom liñ fàggu xattanuñ si dara. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du jubal, alxawma, nit, alkaafirina, ñi nga xam ne nii dañoo génn topp Yàlla. Du jubal képp koo xam ne nii dangaa génn topp Yàlla, du la jubal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.